Li nga wax noonu yëpp nangul nañ la ko, mais lenn rek laa la nangulul: danga ko adressé Sénégalais yi. Déedéet, monsieur le président, Cheikh Omar Diagne, il est avec toi. Monsieur le président, docteuru doomeram boobu, il est avec vous. Monsieur le président, xale yi génn démb di naqarlu nomination boo def, bay saaga, bay wax lu leen neex, ils sont avec vous. Monsieur le président, kon boo génnee di wax, da nga war a wax: yéen sama waa parti Pastef, delloo siwaat leen seen bopp ci yar ak teggin. Commencé ko nag ci sa premier ministre, parce que gis nga réew mi, ku fi yaakaar ne yow da nga fee am lu ndey kenn amul wala lu bàyyi kenn amul, di nga mës a toog ci ruq ne su ma yëgoon. Monsieur le président, comme ni ma la ko waxee léegi rek, génn bi nga génn am na responsabilité, mais say kàddu àndul ak responsabilité. Te bii mooy ñaareelu yoon ba ñetteelu yoon ngay génn di wax, après yow say kàddu du ànd ak responsabilité. Bas, ne woon naa la ne nit ku baax nga te muy dëgg, nit ku yaru nga, ku Yàlla yar nga te muy dëgg, nit ku bëgg Sénégal nga te muy dëgg. Mais ñi lalu ci sa ginnaaw dafa am leneen lu ñu bëgg, leneen lu ñu soxla lu bokkul ak mbëggeel ci Sénégal. Parce que nit bu fekkee ne da ngay yëg sa bopp, bëgg sa bopp kese, bëgg a jiite réew mi ba pare di xalaat sa bopp kese, di xalaat liñ la def, bëgg a fayontoo ba mu lay tax di xëcc yenn pouvoir yi, kooku yow ak ñoom bokku leen yoon. Bas, ngay doomu séeréer, di gor piir, am famille boo xamante ni danga cee bokk, te famille boobu kenn xamu leen ci ñu leen di jiite ci lu ñu buggul wala ñu leen di jëfloo lu ñu buggul. Monsieur le président, man dey awma benn kàddu bu may yëkkati jëmale ko ci yow muy kàddu bu ñaaw, parce que doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw. Waaye nag say kàddu day jiwaloo ak say jëf, parce que signé nga fi décret, ñu teggi loola ko, nga yëkk fi sa kàddu, ñu teggi loola ko, te même chose mooy répété ba yow nga jëlaat décret def nomination réseaux sociaux bu patriote des Pastef, pas les patriotes sénégalais, war a taxaw ne la yow nomination bi nga def kii bokkul woon ci projet bi, te projet amul, kon waruñu ko nominer. Te man gëm naa ne Samba Ndiaye ku bokk ci projet bi la, parce que li tax mu bokk ci projet bi, la mu wax ba ñuy dal ci kawam, moom Ousmane Sonko, bu demul woon Sweet Beauté, Samba Ndiaye du am audience toog di wax loolu. Te la mu wax yépp dëgg la, la mu wax yépp dëgg la. Loolu nag moo leen naqari ba ñuy génn di dal ci kaw Samba Ndiaye, mais daluñu sa kaw yow le président de la République du Sénégal. Mais sa premier ministre bu téye woon tànkam, xam responsabilité yi sénégalais tegoon ci kawam en 2021, kon coow li yépp duñ ci jaar. Sa premier ministre bu continuer di téye làmmiñam tamit, di wax lu mu war a wax, ndax fii 86 jeunes sénégalais dañ fee ñàkk seen bakkan. Sa premier ministre moo génn taxaw fële ci Dakar Arena ne da doon tappale pour am temps, te boobu sénégalais yaa ngi dee ci xiif, mar, ay lacrymogène, ay borom bitig yu ñu yàq seeni bitig, ay borom oto, ay chauffeuru taxi, ay nit yu dul jeex fii biir Sénégal ñu yàqal leen seen alal. Monsieur le président, Booy waxati ci lu mel ne li am ci biir semaine bii ak fan yii, waxal ak sa waa parti, waxal ak ñi nga xamante ni ku mel ne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ne moom ndeyam liggéeyul, mu war a taxaw jàkkaarloog sénégalais yi ne ku bëggul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul. Te man gëm naa ne moom la ndeyam liggéeyul, parce que am nañu sant Mbàkke bokk ci njabootu Serigne Touba gi te bëgguñu Ousmane Sonko, ndax la leen seen maam defal moo leen gënal junni yoon la leen Ousmane Sonko di defal. La seen maam liggéeyal Sénégal moo leen gënal junni yoon la leen Ousmane Sonko di defal. Fa seen maam féete sénégalais yi moo leen gënal junni yoon fa Ousmane Sonko féete sénégalais yi. Kon gëm naa ne Cheikh Thioro Mbacké, yow la sa ndey liggéeyul, ndax bu fekkoon ne sa ndey liggéey na dëgg, doo toog biir Touba ñu tàllal la micro nga naan ku bëggul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul. Kon yow la sa ndey liggéeyul. Cheikh Thioro, am na lu bari nag bëgguma ko wax, parce que man ak yow xamante nañu te am na fu ñu jaar te am naa lu may rus wala lu may jomb. Mais kon di nga dégg loo mësta dégg ci sa dund, parce que ñun waa Daaru Salaam lañ. Man Assane Diouf waa Daaru Salaam laa. Sama maam Soxna Faati Gay moo doon toggal maam Cheikh Anta, di ko raxasal, di ko fóotal, di ko layal, di ko defal léppam. Ñu bokk ci kër gi. Say wax na gën a teggine, bu tegginewul nag bu ëllëgee lu la ci fekk rek xamal ne yow la. Kon président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, waxal ak sa docteur bu réew boobu nga xamante ni daa génn ne démocratie amasul Sénégal. Waxal ci lii nga xamante ni moom la sénégalais yi doon jàmbat weer yi ci ginnaaw yépp ci Cheikh Omar Diagne. Danga koo jéggi de, mais tey yaa ngi wax ci Samba Ndiaye. Loolu mooy sénégalais yépp duñu benn, amuñu benn kàddu ci yow sa nguur. Ba pare ma dégg nga ne Bougane Gueye Dany bu fekkonte ne sécurité bi nga xamante ni moom la ñu teg pour président ne bu waree jàll kenn du jàll. Bas nga xamuleen ne yéen jàkkaarloo ngeen fekk gendarmerie bu dul benn du ñaar di leen joor ay xeer. Sa waa parti, sa premier ministre ak waa Pastef, xanaa xamuloo ne jàkkaarloo ngeen fekk police bu dul benn du ñaar di leen joor ay xeer. Sa waa parti bas, xanaa xamuloo ne say nitu bopp bërki démboo njaay benn doomeram bu nekk fële ca Amérique nga recevoir ko mu taxaw sa kanam di wax moom moo ne jël na lu tolloog million de dollars def ko ci combat bi, ci cocktail Molotov, tas fi ay sëy, yàq fi ay doomu jàmbur, yàq fi ay gor, rey fi ay xale, làggal fi ay xale. Waxuloo ci de. Bas fi may daaneele pour gàttal, libérer Bougane Gueye Dany. Je suis Bougane Gueye Dany. Libérer commissaire Keïta, je suis commissaire Keïta. Libérer Ahmed Ndoye, je suis Ahmed Ndoye. Libérer Ahmed Suzanne Camara, je suis Ahmed Suzanne Camara. Libérer les Sénégalais. Diégui Diop, Lat Diop, libérer les Sénégalais. Man Assane Diouf maa leen ko wax, waxoon naa leen fi 24 heures. Mais sa xale yi nga xamante ni amuñu xam-xam, defe ne 24 heures yéen li ngeen ci jàngale rek moom la ñeneen ñiy répété, toj, taal, yàq,